Yow borom asamaan. Mbindam la de, ak tawbatu nasuux du sama mbind de.
Wax na si ñaari tànkam, si ñaari bëtam.
Ñaari tànkam, ñaari bëtam. Mais Fii dafa préciser, mu ne loo xam ne dama ko moy ci sama pëy, yow borom.
ñaari noppam.
Léegi nit bu takkee soxna, lan la war a, nit bu takkee soxna, lan la war a wax ni Yàlla li ma moy sama pëy? Fekkee moom dafa takk ay soxna yu leew yoo xam ne ci charia. Ousmane, léegi loolu dëgg la lu mu wax noonu.
Maanaam sëñ bi, yow ay dëgg ak ñàkk dëgg, man moom Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax dégg nga lu mu wax, lépp lu mu wax sëñ bi am na fu mu ko teg.
Ousmane, comme maa ngi lay jaajëf, comme lu mu wax nii, comme am na fu mu ko teg, lu mu ne jéggal ma li nga xam ne sama pëy dama ko moy yow Yàlla. Bu ma kenn dama saaga de, dama tuxal mbind mu ndaw la. Ok Ousmane.
Nga ne bul wàcc, bul wàcc.
Ñu lay jaajëfal Ousmane. Ousmane amul preuve.
Cheikh, est-ce que doo yóbbu grand écran une minute, gars yi xool ko, après nga delluwaat.
Mooy baytu bi, ah ok, maa ngi ko yóbbu grand écran. Oh non, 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 fan la?
Moom laa bëggoon taf nii sax, mais xëy.
Voilà, mu ngi nii. Samba, gën ko kii, gën ko zoom.
Non, sama bos dama kaa zoom instant bii nii tey. Demal yóbbu ma grand écran man. Ma pousse. Gis nga sama bos dama ko zoom quoi.
Mu ngi nii. Mu ne wax firli li ma akaltu bil batni wa ma bil farji qad asaytu ya rabbal.
Yaa rabba sama.
Sëñ bi wax de.
Yaa rabba sama, naam.
Ko sëñ bi daa préciser ñaan ne mooy bi ma mooy Yàlla sama pëy, jéggal ma ko. Comme yéen ñu ne sëñ bi lépp lu wax dëgg la, ndax léegi lii da ngeen koy dëggal wala déet? Yéen ñu ne sëñ bi moom du juum, ndax lii njuumte la wala déet? Léegi nag nañ dem déglu lenn, après ñu ñëwaat.
Nee na wax fi li ma.
Léegi nañ déglu, na am lu ñu déglu, ñu ñëwaat.
Ok.
Après ñu xool bayt bi, ngeen déglu ay murit, lu ay murit wax, lu ay murit wax.
Jël njaboot jébbal Serigne Touba, muy soxna Faati Jaxate, soxna Marema Jaxate, soxna Asta Jaxate, ñett ñu bokk ndey ak baay la Serigne Touba dëkku woon. Moo tax soxna Faat Jang Sigle Libaas daan na wax ne li ma am man rek a ko am, man rek maa am, ñi ma jur ñëpp ñu di jigéen Serigne Touba dëkkoo leen, ñi ma jur ñu di góor Serigne Touba defar leen.
Demoon nañ ba jamono nit di boole ñaar ñu bokk ndey ak baay takk leen, te loolu araamul woon. Alxuraan day wax ne wa an tajma'u baynal ukhtayni illa ma qad salaf. Yàllaa ngi tere ku boole ñaari sœur def leen jabar lu dul la jiitu woon, maanaam la jiitu woon, kon ça veut dire que baal na leen ko. Léegi nag araam na, désormais araam na. Nga xam ne day dem ba mu yàgg benn loi ñëw araamal dara ci diine, dem ba mu yàgg lu ko jiitu araamul woon. Bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom jox ko diine yi nga xam ne mooy diine lislaam, mu ñëw war a tëj li nga xamante ne mooy ak nubuwa, tëj li nga xam ne itam mooy risaala ci kaw suuf, indi mission bi nga xamante ne moo mat. Bi mu ko jàngalee ba mu mat, mu ne beneen diine wala yeneeni loi yu ñëw di araamal li mu daganaloon, wala mu ñëw di daganal li mu araamaloon, loolu dootu amati. Léegi al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diina. Nga xam ne léegi kon lépp mat na. Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Tontu bu njëkk bi mooy kon bu ñu ñëwee mbir dafa araam, dañ naan kañ la araam, ka ko doon def ci ban jamono la ko doon def. Bu fekkee dafa yoroon ay jabar yu bare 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 bari, ndax sariya maye woon na jabar yu bari yooyu wala déet? Su fekkee ay jaam la yu mu àndal, ndax loolu sariya maye woon na ko wala déet? Loolu dañ koy xool yaa Moussa, mais du lu ñu lu nit di jékki-jékki rek daal di jël daal ne, parce que ñun suñu diine tënk nañu ci ñeenti jabar ba noppi araamalal ñu jaxasoo yenn jaxasoo yi. Mbokk yi.
Ok.
Ci dem moom ci la dem indi ni amaana am na ay.
Léegi lii nii du man maa ko wax, ay murit ñoo toog daal di koy saxal. Dama leen bëgg a won ni yéen am ngeen loo leen ŋawti ŋawti quoi. Yéen bu dee loo leen ŋawti ŋawti rek am ngeen ko.
Ci seen mbindu sëriñ bàyyi ci ay lu murit, ay magu murit, ay paawu murit lu ñu dëggal daal di ko fi bàyyi. Man waxuma de, sëñ bi moo bind ci xasidaam ne wax fir lii bil farji qad asaytu yaa rabba sama, jéggal ma loo xam ne sama pëy mooy na ko, Yàlla ko Yàlla jéggal, moo ko bind. Ok, léegi lu tax sëñ bi war a ñaan loolu? Te nit en général ñaan bu préciser ñaan rek mooy loolu mu ngi koy ragal, su préciser ñaan mooy loolu mu ngi koy ragal. Léegi tax sëñ bi ñaan loolu? Yéen ñëpp yéen a dëppoo, yéen murit, ne sëñ bi amoon na 33 jabar. Yéen a ko wax, yéen murit yi, ñun waxuñu ko. Yéen murit yi yéen a confirmé ni boole na denc ñetti sœur yu bokk ndey ak baay. Yéen murit yi yéen a ko wax, ñun waxuñu ko, n'est-ce pas? Man waxuma ko, yéen a ko wax. Ok, comme est-ce que nekkul loolu la dem ba xam ni juum na, ñu ñaan Yàlla loolu?
Waaw cheikh bi, damay laaj man benn question bu may laajte.
Man loolu laa koy tawile.
Comme ça tey moom lii da ko bind si tawbatan nasuha, boo demee si xaatimatul
Tawbatan nasuha, voilà, gis nga xasida bi, macha Allah, barakallahu fiik.
Voilà.
Xasida bi tuub la ko tuddee, tuub, tuub bu sell.
Tawbatan nasuha la ko tuddee, tuub bu sell. Gis nga xaatimatul munaajaati fii nii tey daa am question bu ma lay laaj murid yi. Sëriñ bi fii nii tey, déglul ma liir bayit bi, dafa wax ne wa shahida Allahu tabaraka wa taala bayati 33.
Naam.
Naam, léegi lii question la bu nga xam dañ koy laajte, mooy ñan 33 jooy ñoo jaayanteeg moom? Ñun loolu xamuñu ko, wax dëgg Yàlla war nañ ko xam.
33 yu jaayanteeg moom lan la sëñ bi? Ban 33 moo war a jaayanteeg moom?
Waaw, ñi nga xam ne si ñoo jaayanteeg moom loolu.
Yéen saxal loolu. Nee naa leen yéen.
Mu ngi si xasida bi, tuumaalu ma leen ko nag, mu ngi ci xasida bi.
Nee naa leen yéen erreur bi
Boo leen demee ngeen ko fekk. Man damaa laajte question rek nag, question laa laajte.
Gis nga boo leen paree nag, nee naa leen na ngeen assumer après c'est lépp li ngeen def. Gis nga li ngeen def noonu saa yi téemu di ma ñëwtu ñëwtu, dama ne yéen pare leen, yéen pare leen. Yéen da ngeen a tax bayt yi ma doon rusa laal wala sax loo xam ne ma doon rusa laal, dama ko doon rusa wax, dina tax léegi amul lu ma ciy rus. Te man du ma leen sosal. Xam nga yéen lu ci ëpp da ngeen di sos, créer seen mbir, jël seen mbir, avancé, commentaire la leen neex. Man du ma leen sosal, man dama la indi sa mbitu sëriñ, indi la ay mag lu ñu wax, loolu laa la indi. Léegi sëñ bi lii mu wax nii, benn yéen murit yi doon dof dof naan sëñ bi du juum, sëñ bi bind na ab téere tudde ko at tawbatu nasuux, tuub bu sell buy tuub Yàlla ci ay bakkaaram. Nee na muy tuub ci Yàlla ci lu bëtam xool, ci lu xaraam. Muy tuub ci Yàlla, Dieu merci, yaakaar naa modérateur nga de wala a xaaram. Nee na mu ngi tuub ci Yàlla lu loxoom laal ci lu xaraam. Mu ngi tuub ci Yàlla. Xam nga yooyu sax mën nañu wax ni waaw, nit mën na laal loxo lu xar te yëgu ko, mën na ko wax. Mais nit nag bu demee ba insister am benn mbir, maa ngi tuub ci Yàlla sama pëy lu mu laal ci lu xaraam, non, loolu c'est sérieux. Léegi nag man du ma ne dafa dem loo xamante ni neexul Yàlla, mais dama naan est-ce que du 33 jabar yi nga xamante ni ñoom tasawuf dañu am fu ñu doon àgg, jàpp ni ñoom war nañ mën am lu ëpp ñetti jabar. Est-ce que tamit du boole bu mu boole ñett ñu bokk ndey ak baay, parce que ñoom tasawuf dañoo jàpp ni ñoom am na martaba bu ñu àgg, loolu mën nañ koo def. Mu tuub, mu xam ni loolu erreur la, mu tuub ci bayt bi mu bind ko. Ma wax leen benn wax de, man Alpha li ma wax man la engagé, bu leen ko takkal benn sunnit, bu leen ko takkal benn cheikh. Ku ko takkal benn cheikh yaa ngi koy tooñ. Alpha lu muy wax Alpha la engagé. Donc bëgg mu leer de. Yoonu docteur Ahmed Lo newu ci, yëgu ko, tinu ko. Yoonu Khalil Lo newu ci, yëgu ko, tinu ko. Yoonu Umar Sall newu ci, yëgu ko, tinu ko. Lu may wax man la engagé. Kuy wax ak kuy defal, ñëwal nga wax ak man, ñëwal nga def ak man. Maa jël samay responsabilité di ko wax. Dama bëgg mu leer nañ. Léeg nag mën naa def benn affaire, benn mag gis ma ne ma waaw changer lii, wax ak man ne ma changer lii, defal lii. Su ma gisee dëppoo na ak Alxuraan, maa juum, ma changer. Mais su ma gisee li may wax dafa dëppoo ak Alxuraan ak sunna, waaw, dinaa la tontu ci respect. Après ban ma continuer def li may def. Léegi yéen murit yi da leen di laaj, yéen ñu ne woon sëriñ bi du juum, Sëñ bi li mu wax ci tawbatu nasuux noonu lañ koy tuddee. Yow ñu ne woon sëñ bi am na sañ-sañ takklu, mu am sañ-sañ takk 33 femmes. Léegi noo leen def ak bayti bi mu wax? Yéen ñu ne woon sëñ bi, yéen ñu ne woon sëñ bi, yéen am na sañ-sañ boole ay sœur. Léegi sëñ bi lan la war a jéggalu ci mbir moobu mu ne da cee mooy Yàlla? Léegi ci lan la ko war a jéggalu? Ci ban anam? Ci ban fànn? Sëñ bi moo bind ci bayti ne wa shahida Allahu bi bayati salaatu wa salaasin. Yàlla seede na, Yàlla moo seede lan? Jaayante bu mu jaayante ak man 33 yii. Yan 33 ñu war a jaayante ak sëñ bi? Yan nit? Ban lim? Ban lim 33? Yéen murit wax leen ban lim à part soxna yi. Sëñ bi ñan la amoon seeni lim toll 33? Ñan la? Loolu mu ngi ci xaatimatu munaajaati. Yunus, tafal leen, tafal leen loolu. Bayaatu salaasati wa salaasin, preuve rek. Baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub. Gars yi bu ñu leen waay.
Give me one second, xaaral.
Adilla wal kutub.
Waxal gars yi ñu tapote ñu.
Tapote la live bi, jàpp leen ci, dóor leen, dóor leen. Keroog àgg na 1 million, tapote leen. Gis nga Yàlla wax ci Alxuraan: inna lazina yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takuna alayhim xasra summa yuxlabuun. Yàlla nee na yéen ñuy dépensé seen alal ngir baare daawa Yàlla bi ak yoonu Yàlla bi, Yàlla mu ne dangeen koy dépensé, ngeen perte, bu nekk perte ci yéen, summa yuxlabuun. Yéen da ngeen dépensé woon seen alal ci poulailler, ne ko poulailler kaay yàqal ñu chef bi quoi, ñoom man lañ jàpp maay chef bi. Ne chef bi moom buñ ko waaw, buñ ko rëqee rek, buñ ko waddalee rek léppay daanu. Ndeysaan, yéen da ngeen a tënk daaw bi ci man, da ngeen a juum. Même bu doon man tey, imagine boo la ma rayoon ba ma dee, wallahi al azim, da ngeen di gis xoolal ay yeneen di soldat, xoolal commencé fël, doo leen xam sax fu ñu jógee. Da ngeen financé woon seen alal pour ne voilà kii mooy capot bi, capot bi nañ ko dabate. Chaque jour ngeen di jox poulailler benn 50 euros, da ko ne ko waaw génneel, muy génnee chaque jour 50 euros, parce que moom daa ñàkk jom, du liggéey. Chaque jour financé ngeen seen alal, xasra anamu jàll na. La moo ci topp xasra li ngeen bëggoon, est-ce que am na? Déedéet. Maa ngi toog fii, maa ngi wax, maa ngi dajji 500 personnes ñu ngi seetaan. Loolu leen ci mën, da ngeen ci mën dara. Maa ngi dajji, muy leer, maa ngi génnee seen mbir sëriñ yoo xamante ni kenn sañu ko génne. Maa ngi koy loxoti sax léegi léegi, maa ngi jaar ci digg bi di ko wax. Summa takunu alayhim xasra, perte, perte ngeen ñaari yoon. Financé ngeen seen alal, fi ngeen financé jëlee ngeen ko avocat, dégg naa fay ngeen, jàll na. Te incha Allah bu yoon defee liggéeyam, te am nañ yaakaar ci yoon, dina fa yàgg lool. Summa tuxlabuun, summa yuxlabuun. Dinaa toogaat fii chaque samedi, may dajji, may génne benn par benn. Bii bu ndaw la de, am na yeneen yu des. Muy leer li ngeen xalaatul woon dinaa ko wax sax, dama koy commencé wax. Kan moo perte? Du yéen.
Yow ma grand écran ma xool, changé lii bi système bi.
Ñu dem. Sëñ bi fii la waxee ni 33 yii jaayante nañu ak man. Yan 33? Baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub. Du leen sosal de, wallahi lazim du leen sosal. Al adilla wal kutub rek. Mais Yunus maa ngi koy jéem muy jéem a bañ de mu demee.
Man mi maa ngi koy jéem a yóbbu muy bañ a bañ ko quoi, muy bañ a dem, impossible lay def.
Est-ce que du ma changé comme xaaral ma changé mode bi, xaaral. Mbokk yi, xasida bi mu ngi ci tawbatan nasuux. Ok, xaaral ma xool tawbatan, voilà.
Léegi yóbbu ma fee, ma génne, ma wan leen xasida bi balaa ñuy wax dañ leen tuumaal.
Maa ngi koy jéem a yóbbu, mooy defal ay maam daaji. Est-ce que du maa yow ñoo koy laal moo tax?
Am na benn modérateur bu laal affaire bi de, gis naa ko si kaw de, demaatal.
Ok, xaaral. Ana Mouhamad Bachir? Xaaral, Mouhamad Bachir defal demande.
Amadou Bachir.
Mais Oustaz, xanaa kuy tuub daa am loo def xanaa wala?
Non, surtout que préciser rek benn mbir. Parce que comprendre mu ngi tuub quoi, Yàlla jégal sa bee nga préciser benn mbir. Mais Yàlla mbir da ko conjugué passé, mbir bi ma moyoon ci sama, waaw, ci sama nangam baytu noonu la tudd, baytu noonu la.
Ah, daf may waxal ne affaire bi fii nii mënu ma ko def grand écran quoi si man. Xaaral ma yéeg wàccaat, maa yéeg wàccaat léegi ma xool, parce que sànq dama ko activé quoi.
Non, du ci, non, je pense que du ci yow de.
Xaaral, xaaral rek.
Attends.
وقثائها وفومها.
وعدسها وبصلها.
Cheikh, doo ma jox page bi, numéro page bi boobu nga taf ci kaw numéro page bi.
Voilà, léegi ñëw na, léegi ñëw na, léegi ñëw na si. Non, attends. Ah non, man maa changé kii bi quoi. Man xam naa am na fu ma laal rek. Man moom ngaaka laa ci game quoi. Man ngaaka laa ci game bi, damay ñàngal nii rek.
Rek Yàlla, boo demee si téere bi, boo fa demee mooy balaa dernière page bi rek.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, Yunus.
Page neuvième page bi quoi. Mu ngi nii si kaw, liir ko, liir ko, gars yi gis ko, nga xam ne man doo ma gis.
Cheikh bi mu ngi nii, nee na dem leen, mu ne wa shahida Allahu tabaraka wa taala bi bayati thalathati wa thalathina. Sëñ bi nee na Yàlla seede na jaayante bu mu jaayante ak man 33 yi. Te jaayante mala du ko def, jaayante chose du ko def, jaayante nit moo koy def, jaayante nit njaay moo koy def. Waaye yan 33 ñu war a jaayante ak sëñ bi à part 33 yi? Te lan la Yàlla wax ci ku am 33 femmes, jullit bu am 33 femmes, lan la ci Yàlla wax? Lan la ci Yàlla wax? Kaati ñoo wër, kaati ñoo wër, kaati la charia reconnaître, 29 yi charia reconnaître ko. Bëgguma jaar ci tur bi.
Cheikh bi, leeralaale lëntal yi nga xam ne si moom nga teg si vidéo boobu, ñooñu nga xam ne si télé lañ nekk di lëntal.
Maa ngi ñëw léegi, bàyyi ma tegaat vidéo bi. Léegi sëñ bi nag jéggalu la ci xasida bi, Yàlla jéggal ma loo xam ne dama koo moyak, dama koo moyak.
Ñëwal, ñëwal grand écran léegi, nga bàyyi ñu fee benn yoon. Ñëwal, ñëwal grand écran balaa ngay commencer.
Leer na am. Baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub. Seeni mbind téere sëriñ la leen di génneel, delloo leen ci téere. Waaye yéen baynanaa wa baynakumul audio.
Di boole wal sos, wal sos.
Baynanaa wa baynakumul audio wa sos.
Wal sos.
Wa saaga.
Wal saaga, wal menace.
Naam. Kutub rek. Ah, sa waay, yow sañati nga bind lii nag, sa yow rusal bind lii nag. Balthazar bi nga bind war nga koo rusa bind de. Ginnaaw bañ fi waxee lii ñuy wax, wallahi war nga koo rusa bind. Sa deret bu doon daw, sa yaram bu doon daw deret moom, war ngaa rusa bind lii quoi. Wax dëgg fa Yàlla, ak li ngeen fi def yëpp.
Mbokk yi, tapate leen live bi mu egg 300K, 300K, tapate leen live bi mu egg 300K ndax mu stable. Jàppale leen, tapate leen.
Man damay fayu te du ma jaar ci digg bi. Fayu dante laay fayu. Instant yi maa ngi fayu, maa ngi fayu lu rëy instant yi, lu am doole laay fayu nii. Ñu dem, déglu leen.
Jël njaboot gu am ñëpp jébbal Serigne Touba, muy soxna Faati Jaxate, soxna Mariama Jaxate, soxna Asta Jaxate, ñett ñu bokk ndey ak bàyyi la Serigne Touba dëkku woon. Moo tax soxna Faat Jang Sigle Libaas daan na wax ne li ma am man rek a ko am, man rek maa am, ñi ma jur ñëpp ñu di jigéen Serigne Touba dëkkoo leen, ñi ma jur ñi di góor Serigne Touba defar leen.
Demoon nañ ba jamono nit di boole ñaar ñu bokk ndey ak baay takk leen, te loolu araamul woon. Alxuraan day wax ne wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma xad salaf.
Yàllaa ngi tere ku boole ñaari sœur def leen jabar lu dul la jiitu woon, maanaam la jiitu woon, kon ça veut dire que baal na leen ko. Léegi nag araam na désormais, araam na. Nga xam ne day dem ba mu yàgg benn loi ñëw araamal dara ci diine, dem ba mu yàgg lu ko jiitu araamul woon. Bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom jox ko diine yi nga xam ne mooy diine lislaam.
Comme gis nga kii, maanaam baytu bu mu indi sax, baytu bi mu ngi koy tontu moom. Ñi ak ñoo réer. Moom mu ngi layal sëñ bi boole bu mu boole ay sœur, boole bu sëñ bi boole ñu bokk ndey ak baay, ngam dafa araam ci lislaam, di bakkaar bu mag. Mu ngi koy layal ci Yàlla moo ne dafa araamoon, loolu daan nañ ko def, Yàlla bu dafa araam. Waa sëñ bi ci kan moom, sëñ bi fan la dund moom ba Yàlla di wax ni wa an tajma'u baynal ukhtayni illa ma qad salaf? Mu ngi ko wax ci jamono yonente bi, nee na léegi loolu araam na, ngeen boole ñaari sœur denc, araam na lu dul la wees. Waaw, loolu araam, sëriñ bi dugg na ci wala dugg ci? Sëriñ bi kañ la ñëw? Kañ la takk ñu bokk ndey ak baay? Kañ la leen takk? Du ay 1900, ay 1800 xaw ma 80 la leen takk, n'est-ce pas? Ay 1880 ay yooyu jamono la leen takk. Waaw, jamono boobu fekk na aaya bi wàcc wala fekk na tere bi wàcc wala fekk na wàccul?
Waaw, mais oustaz, bul fàtte ni sëñ bi moo yor nosu jaam yi, kon moo jiitu gaa yooyu yëpp kon.
Ah waaw, xëy na foofu la.
Bul fàtte, xëy na gaa yi fa la ñuy waxee, xëy na tamit.
Xëy na foofu la.
Ah, mun na nekk de, oustaz.
Mun na nekk.
Comme moom moo yor nosu jaam yi kay.
Waaw, mun na.
Kon moo war a jiitu gaa yi yëpp kon.
Mun na dund, mun sañ na lool. Sañ na di xëcc.
Mu nekk de. Ah, Yunus, loo ci wax?
Ah.
Yaa ngi reere, Yunus, wala waxuma dëgg?
Sa micro.
Comme moo yor nosu jaam yi, moo yor suñu nosu yi ñoo doon nosu jaam yi yëpp.
Ah waaw Ki yore na si jaam yi moom moo war a jiitu gaay yi fii moom.
Kon moo jiitu gaa yi kon. Xëy na gaa yi fa la ñuy waxee, xëy na mun na nekk de, oustaz.
Wallaay dégg nga.
Xam naa foofu la ñuy waxee.
Waaw, xam naa fa la ñuy waxee rek boo demee. Mu ngi noonu daal.
Tere naa leen, Yàlla bu ne tere naa leen ngeen di boole ay sœur, tere naa leen ko, xaraam na tifaaxan, bakkaar bu mag la tifaaxan ngeen di boole ay sœur, lu dul ña ko daan def ci caddo yi ñu jiitu, lu dul ña ko daan def ñu jiitu jamonoy maam Aadama, parce que jamonoy maam Aadama nit ñi faa ñu takkante doom am. Maam Aadama da daan jur par ñaari seex, ñaari seex, góor ak jigéen, góor ak jigéen, kii takk seexu kële, kee takk seexu kële. Loolu daga noonu moo tax Yàlla mu ne illaa maa qad salaf, lu dul la jiitu woon ci jamonoy maam Aadama. Léegi nag loolu amatul. Yàlla mu ne xaraam na tifaaqan. Lii ba ko Yàlla di wax digganteem ak sëriñ bi ba muy juddu mën na 10 siècle ba 11 siècle ba 12 siècle. Waa sëriñ bi fan la war a tënku? Ci waxu Yàlla wala déet? Sëriñ bi nag ñëw am ñett.
Ak si ban charia la doon attewu?
Ak ban charia la sëriñ bi doon àttewul? Charia aadama wala charia yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Ban charia la seen sëriñ doon àttewoo? Charia yonente bi wala charia yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Charia yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme sëriñ bu doon islam la ñu àtte, xiir gi da koy dal, xiir bi da koy dal. Doon charia la ñuy àtte. Yéen a wax de, man waxuma, sëriñ bay wax, waxuma, damaa tuxal, man damaa tuxal. Yéen a wax, waxuma, sëriñ bay wax, waxuma, sëriñ bay bind wa shahida allahu bi bayati salaasati wa thalaasin. Sëriñ bay wax, Yàlla seede na jaayante bu mu jaayante ak man 33 yi, 33 femmes la, amul leneen, amul leneen. Indi leen yeneen 33 yi lan la, ñan la? Ay taalibe la, taalibe bi ëpp na 33, ay doom la, doom yi ëpp na 33, ne ngeen 66 la, yéen a ko wax. Ay tubaab la, tubaab yi jaayante wuñu ndax dañ koo jàpp, te tubaab yi yaakaar naa ëpp nañ 33. Ay balaaka la, déet. Ay jinne la, déet. Yan 33 la ñu xamal sëriñ bi, lu dul hunna yi, uxti yi, uxti yi rek 33 uxti lañ ko xamaloon. Moo tax nag amaana nag dem na ba xam, dem na ba xam njuumte bi nga xam ne moom la defoon. Moo tax ci bayti bii mu ne ah wax fir lii, wax fir lii bil farji lima asaytu ya rabba sama. Ah, jéggal ma kat, jéggal ma kat yow Yàlla, li ma laal Li ma mooy ci yow borom asamaan. Waxam la, du sama wax. Léegi ci yàlla des, boo leen bëggee lii ma gën ko yaatal mu yaatu, Sénégal yëpp jot ci, ci yàlla des de. Mun naa ko gën a yaatal nag, mu gën a yaatu, daf ci ay débat nag mu gën a saf. Mun naa ko ci yàlla des rek. Te des na de, bii benn la. Comme bayti bi jàpp leen ko, bayti baa ngi fan? Ak tawbatun, ak tawbatun nasuux. Léegi lan la sëñ bi ak ci ban anam moo tax man dama koy jàppal ngànt? Man du ma ne dafa dem fekk jigéen boo xam ne lewu ko nangam nangam. Man damay naan moom dafa jàppoon ni ñoom tasawuf lañu façon. Lan lañu fas? Jàpp ni ñoom de am nañ droit takk lu ëpp ñeenti jabar, mooy 33 yi. Jàpp ni ñoom kat war nañ mën a boole ay sœur comme ñu ko defee, mooy Astu Jaxate, Faatu Jaxate ak kan?
Soxna Mariama Jaxate.
Mariama Jaxate. Mu dem nag, wala sëñ bi xamoon na ni sax loolu baaxul, waaye dafa toppoon kii bi, wala mu dem ba xam ne loolu baaxul, mu ne Yàlla jéggal ma, jéggal ma sama pëy lu mu laal ci lu xaraam. Nii la ko sëñ bi waxee ci bayti bi: waxfir li bil farji lima asaytu yaa rabba sama. Dama jàpp ni loolu lay jéggalu Yàlla, Yàlla ko Yàlla jéggal. Yàlla comme lii radd la ci yéen ñi nga xam ne nee ngeen sëñ bi du juum. Sëñ bi nee na juum na de ba xalam. Waaw, sëñ bi nee na Yàlla juum naa de, jéggal ma ci njuumte sàngam si ma def. Maanaam dafa sàkku njëggal bu foor, dafa ne yow borom bi teg ci asamaan. Loolu nit bu ko waxee rek mooy oh, lu muy wax sori na ci moom, lu muy wax rëccu na ko. Maanaam boo tuddee borom bi rek nga idaafa ko ci lu mu moom, nga idaafa ko ci lu mu moom, ni ko Ibnu Qayyim di waxee naa dañoo sopp booy ñaan Yàlla, nga ñaan Yàlla, Yàlla mee la benn mbir, soo tuddee Yàlla idaafal ko ci lenn lu mu sàkk. Yaa rabbal samaawaat, yaa rabbal insi wal jinn, rabbal kaaba, rabbal bashar. Moo tax seen gis nga dafa mubaalaxa moom ne Yàlla cee teg da ko yow yaa borom asamaan, yow yaa mën a jéggal de, jéggal ma ci lii ma def ci lu xaraam. Baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub. Yéen nag baynakum wa baynanaa al audio wa saaga wa yàq der wa xaste wa sos wa taf photo yaay, taf photo baay. Temps yi ndeysaan benn mbokk ndeysaan jàpp yaayam, papaam, taf ko, di ko taf, di ko taf, di ko taf, di ko saaga saaga yu bon, ba papa ji gis ko def malaise, def malaise, bokk yépp topp ko, di nga rey sa papa, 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 ba mu mujjee obligé def loo xam ne sax bugg ko def. Ah, loolu lañ mën, loolu rek lañ am. Ñun adilla la ñuy teg ak kutub, ne leen am adilla yaa ngi nii, kutub yaa ngi nii, te sëriñ lii la wax, duñ la sosal. Loo ñu wax, loo mos a wax, man li ma wax ci sëriñ bi, soo ma nee foo ko teg, mu ne la baytu baa ngi nii. Amaana sax yenn yoo xam ne yow xam nga ko sëriñ bi sax, man maa la ko wax, xam nga ko. Yow mii di ma saaga, yow mii di ma saaga, amaana am na lenn loo xam ci sëriñ bi, yow ci mën nga ko déggee. Ousmane mii am na ñu fi dégg, mu ngi doog a dégg. Dañuy tëlli tëlli rek, di rajji rajji rek di dem, te lu ñuy dem xamuñu ci dara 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 la ci xamul. Wallaahu mustaan. Léegi ku mën a layal lii na ñëw dugg mu wax ñu, maanaam sëñ bi waxam bi, ñaan bi lan la ci namm.
Waaw, su ma tee une heure de temps rek, après ñu dem ci algérien bi, incha Allah.
Cheikh, waaw, benn une heure de temps pour Bawol la, deuxième une heure de temps pour
Pour Cheikh.
Pour Cheikh. Waaw, léegi waa Bawol ku mën a
Léegi li wax modérateur yi buñ jël quoi, na nekk ci kaw rek jël, maanaam tey ñi nekk ci kaw mën nañoo jël.
Si bàyyi ñu jël, ñun tàmm nañ gaaw quoi, jàppale ci rek.
Yaa fi gën a dëgër bopp nag, bu fi jël kenn.
Man page boobu si kaw, numéro page boobu si kaw laa bëgg a xam.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.